Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Donc dafa mel ni Bassirou Diomaye Faye mi ngi waaj a génn parce que gis nañ ne oto bi mi ngi déplacé wu un peu donc.
Ça va, na ngeen def? Su oto bi rombee ngeen may ñu dem.
D'accord waaw, d'accord waaw.
Dañ koy collé, c'est bon.
Waaw, d'accord.
Su oto bi rombee dañ koy collé, ngeen bàyyi ñu. C'est bon.
Waaw, d'accord. Donc oto bi lee mu génn ah. Donc dañuy xaarandi rek jëy ñooñu am angle bi nii. Dañuy am angle bi rek jëy. Gars yi nag ñu ngi jéem a fatt fépp, waaye dañuy wax ne yow génneel ñu li nga xam ne moom mooy mbir yi. Malgré tout ñu mun la jox li nga xam ne mooy les premières images aux Sénégalais ñu mun ko am. Donc Diomaye Faye va bientôt sortir. Bien, Diomaye Faye va bientôt sortir. Waaye di ñu xaarandi rek, ñu xaarandi. Waaw, suñ la ko pare ngoone ñu ngi lay nuyu, ñu wax si loolu parce que yow ñoo nar a ànd dem caravane yi. Donc assemblée nationale li fi nar a tukkee yëpp di wax ne na nekk jàmm rek ak salaam ba nga xam ne li ñuy njort naan dissolution du conseil constitutionnel wala lu ni mel mu bañ a am, parce que dañuy wax ne au-delà des faits politiques, notre constitution doit être respectée. Li nga xam ne mooy charte ndeyu réew mi, li nga xam ne moom la ñu wéeru ñun ñëpp mooy constitution Sénégal bi nga xam ne daa am ay lu muy tere ak lu muy digle, ak indépendance bi nga xam ne moom la ñuy wax muy indépendance de la justice sénégalaise, buñ ko foyee, parce que Sénégal ci boppam wàllu justice doon na li nga xam ne si taal ci wàllu taarix dañ ko yàgg a naw. Gis nga fi juge Kéba Mbaye, gis nga fi également yu bëri yu fi xew, juge Sey bi nga xam ne également dañ ko faatoon ay jamono si ay mbiru politique. Donc yooyu noonu yëpp dafa doon li nga xam ne tey waruñ si daal duggaat. Lu ñu war a duggaat rek moom mooy dem directement élection présidentielle, respecter décision conseil constitutionnel, respecter également li nga xam ne mooy décision de la cour suprême bi nga xam ne moom rejeté ne li nga xam ne moom mooy recours bi waa parti démocratique sénégalais dugaloon. Waaw, donc waaw, bientôt ñuy waaj dem. Donc kon bientôt ñuy waaj dem, ñun dañuy am ki nga xam ne mooy Diomaye Faye rek, am li nga xam ne am mooy des images fii nga xam ne mooy këram, am Diomaye Faye fi nga xam ne moo këram, mooy fu mu nekk. Ñu am image yi laataa ñuy duggaat si li nga xam ne mooy oto bi. Waaye di nuyuwaat Sénégalais bu baax a baax, di leen wax ne tey vendredi 15 mars, di wax ne ñu ngi fii nga xam ne mooy Mermoz, këru Bassirou Diomaye Faye, di ko xaarandi rek ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne wala point de presse bi nga xam ne war nañ ko animé si ay simili yu néew rek. 15 heures la gars yi joxe li nga xam ne moom mooy pour donc gis ngeen 15 heures. Waaye di nuyuwaat bu baax a baax Sénégalais yi, prince la princesse de son homme, yow yàlla na jàmm yàgg si yow. Ndoya Wade moom mi laajte Barthélémy Dias ak maître El Hadji Diouf, ki nga xam ne moom mooy Mame Diarra Bousso Gueye également, moom mi wax ne requête bi lu cour suprême wax. Cour suprême nee na li nga xam ne mooy requête bi, maanaam requête bi dañ ko rejeté. Donc requête bi mun ngeen jàpp ne requête boobu noonu ça n'existe plus. Donc également Mia Rasoul bu Sonko, moom nee na Sonko la àndal. Paco ñu ngi lay nuyu. Seynabou tamit ñu ngi lay bàyyi xel. Maymouna Diouf ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cheikh Tidiane Diba, Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp fàttewuñ kenn. Mu ne n'oubliez pas de prier pour nos disparus également. Waaw, xel day dem par rapport aux martyrs, parce que da nga sa xel day dem si loolu, parce que am na ñoo xam ne si ay mbir yu néew la ñaax seen bakkan. À chaque fois l'histoire politique quand il se répète, ñu gis ne ñu war a am benn alternance bi di mel, da nga gis ne day am ñi ngi si baax ñaax seen bakkan. Waaye au delà de ñi nga xam ne ñaax nañ seen bakkan, am na tamit ñeneen ñi nga xam ne également seen i cër yi foofu la jaaree, ñu doon ay personnes yi nga xam ne mobilité réduite, maanaam ñi seen loxo yi ñoo yàqu, ñi seen tànk yi, gis sax ba ay ñi nga xam ne ay takk der lañ, ñenn ñi jamono ji amatuñ, mënatuñ xëy, ñenn ñi ñoo nekkoon seen i taawu waajur wala ñoo yoroon li nga xam ne mooy seen dépense su kër. Ñoo ñëpp ñu si bëri tey ñu ngi toog di ñuy déglu. Waaye dañu leen di masaw, di leen wax ne lu leen dal Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax baax, waaye dañ leen fàttali également ëllëg que lu ñu leen mën a conditions yi ñu leen mën a dimbali, ñu dimbali leen ko, parce que dañuy wax ne waaye laago gi également ñoom si projet yi lañ bokk. Seetlu nañ également projet bi nga xam ne mooy la Diomaye Faye yoo am ak yeneen candidats également, gis nañ ne ñoom ils ont inclus li nga xam ne mooy les handicapés par rapport ak li nga xam ne mooy seen programme. Loolu mu am doon lu am solo, parce que dañuy wax ne on est 18 millions de Sénégalais, am na ñu fi nekk, am na ñoo xam ne Yàlla seen bët yi la daal di muur, mooy waaye gumba yi, am ñoo xam ne Yàlla seen cër yi la daal di xaw a am nu mu ko daal di bindee. Loolu suñ soit suñu borom la, am ñoom ñoo xam ne nag da leen dab. Léegi yooyu yëpp nañ leen bàyyi xel si par rapport ak programme, par rapport ak entrepreneuriat des jeunes, parce que ndaw ñi am na solo. Sénégal dafa am ñi nga xam dañu am expertise. Yaa ngi 13 000. Sénégal dafa am ay expertise. Sénégalais moo nekk maçon, sénégalais moo nekk menuisier, waaye sénégalais bi également tey ana amagul industrie bi nga xam ne mën nañu jàpp ne industrie bi réellement lii day tax sénégalais mun a am transformation directe. Parce que tey si wàllu gerte gi, si wàllu li nga xam ne mooy dugub bi, si wàllu également li nga xam ne moom mooy mboq beeg yu ni mel, tey soxla woon nañ. Pourquoi ñu koy dem di koy jaay li nga xam ne moom mooy tubaab bi wala entreprise indien yi wala chinois yi? Pourquoi pas Sénégal am ay industries yi nga xam ne ay industries yu mun a compétir ëllëg par rapport ak au niveau national, au niveau international wala au niveau de la sous-région? Parce que le Sénégal également tend vers une souveraineté et on tend également vers une émergence. Te émergence boobu noonu jàpp nañ ne ñëpp si war a jàpp. Yow di élève bi, yow di étudiant bi, ak si loo munti nekk, war nga xam ne ëllëg am nga responsabilité si li nga xam ne mooy dëkk bi. Te li nga xam ne moom tey moom mooy xew si réew mi du pour Sénégal, jàpp nañ ne ëllëg la pour li nga xam ne mooy génération bi nga xam ne ñoo war a ñëw, ñoo war a fekkee yëf yi. Parce que yàgg nañ ko gis si li nga xam ne moom mooy histoire si biir réew mi, rawatina wàllu politique. Ñu gis ne à chaque fois le pouvoir judiciaire également des fois day am des bâillonnements entre li nga xam ne mooy le pouvoir exécutif, dem sax bay may pouvoir ñi nga xam ne moom mooy les parlementaires yi nga xam ne ay député lañu. Député yi nag am responsabilité, parce que leur responsabilité, ils ont été élus directement par le peuple, parce que askan bi si boobu ñoom ñoo leen tànn. Tey suñu demee ba tànn la, war nga xam bu baax a baax askan bi lan la bëgg. Comme ñun taskatu xibaar yi rek, tey soo jëlee 10 sénégalais nga jox leen seen micro, di nga xam sénégalais yi réellement lu ñu bëgg, di nga xam sénégalais également réellement lan moo doon seen kaddu. Moo tax ñuy wax ne la vérité, rien que la vérité, soo dëggoo si li nga mun a nekk, suñu borom dina la si woysu ak si milieu boo munti nekk. Jaayal ko gis nañ fi jàll picc. Wala ñu ne sénégalais tamit nañ pare, nañ pare, parce que bul xeeb dara. Tey soo waxee ne damaa pare pour liggéey sama dëkk, yow mii liggéey bi na commencé li nga xam ne mooy sa biir kër. Liggéey gi si biir kër gi lay commencé, sa biir kër ngay commencé, génn si mbedd bi ba li nga xam ne jox nañ la ko nga mun ko jox. Parce que suñu borom nag mooy choisir ko neex mu jox ko lu mu koy jox, te ku mu ko jox soo ko respecté wul mu daal di koy rocciwaat. Gis nañ ko ñi ñu amoon daraja si ay jamono amatuñ daraja. Donc yaa ngi Mermoz fi nga xam ne moom mooy kër Bassirou Diomaye Faye, ñu koy xaaral ni mu génn rek ñun la presse. Waaye du nuyuwaat suñuy internet Sénégal 7. Tey ñu ànd si Dakar Buzz Solution TV di wax ne c'est la presse en ligne, parce que la presse en ligne c'est comme ça. Ñun lii rek la ñun mën a la mënuluñ leen dara. Donc dañuy
Amul taxaw de, amul taxaw boobu.
Waaw, donc dañuy loo bëgg a wax? Loo bëgg a wax?
Soxna Bator laa bëgg mu génn biir palais bi. Loolu kese la.
Loolu kese nga bëgg a wax?
Kese.
Kese kese kese.
Waaw.
Ah, lan ngay wax ndaw ñi?
Ndaw ñi góorgóorlu rek te xam ne kilifa gi génn na, mi ngi nii.
Waaw.
Kii mooy changé àdduna bi ci kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen xalaat bi, moom nee na kilifa réew mi génn dëkk bi, waaye tamit di wax ne kilifa réew mi conseil constitutionnel jox na ko possibilité su ko neexee mu toog ba le 2 avril mu prêter prestation de serment ak ki nga xam ne moom mooy le président bi nga xam ne moo fi nar a ñëwaat. Waaye également conseil constitutionnel wax na ko su nekkee da nga décider pour dem, mun président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop dina ñëw. Léegi su ñëwee mooy assurer li nga xam ne mooy l'intérim. Waaye nag loolu noonu du tax benn yoon ñu daal di changer li nga xam ne moom mooy processus électoral bi. Du suñuy kaddu, kaddu du conseil constitutionnel la. Ginnaaw ba mu s'aligné si li nga xam ne moom mooy la décision du président de la République bi nga xam ne moom mbiru dialogue bi, amnistie bi, ñu gis conseil constitutionnel également taxaw, les sept sages ñoom jël seen responsabilité, parce que dañuy wax ne au delà des faits, au delà de tout, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les sept sages dañu am wàll si li nga xam ne moom mooy réew mi. Dañu am également li nga xam ne moom de tout, ñoom conseil constitutionnel ñoom ñooy les gardiens de la constitution sénégalaise. Tey su li ñu ko mën a méngoo rek mooy li nga xam ne moom la ñuy tënku ñun ñëpp.
Di alxuraan wala di bible. Donc li nga fay dégg moom mooy li nga xam ne moom mooy le monde spirituel. Léegi le monde temporel, c'est ce que nous sommes en train de vivre par rapport ak li nga xam ne mooy les décisions du conseil constitutionnel bi nga xam ne les hommes politiques dañ ko respecté, ñu nekk ci administration bi dañ ko war a respecté, parce que les décisions du conseil constitutionnel sont supérieures à toute autre décision yi nga xam ne day tukkee si li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñoom Badio Camara ak ñu ni mel, ñoom ñëpp également. Donc ñoom Badio Camara ak ñu ni mel, sénégalais également ñu ngi doon bàyyi xel ñoom yenn décision la ñuy jël ëllëg si li nga xam ne moom mooy nekkoon décision si réew mi. Donc ñu wéyal rek li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, di nuyuwaat askan bi bu baax a baax a baax, di nuyu waa Kër Massar, ñoom ñi déglu, di wax ne j'espère que ñaan ngeen jàmm Sénégal, jàmm ji gën see sax, parce que dañ koy wax di ko bamtuwaat, di ko wax di ko bamtuwaat. Le bureau de l'Assemblée nationale a été convoqué tey moo tax. D'accord. D'accord. Donc comme day am solo yéen ñuy seetaan Sénégal 7, di wax ne wax leen ñu fa nga leen seetaanee mbir yi, wax leen ñu bu baax baax foo leen toog, seen kër ngeen toog wala toogoo leen seen kër. Wax leen également noo leen gisee li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy nga gisee mbir yi. Waaye di leen wax ne tapoté leen live bi rek, tapoté leen live bi, aimé cœur yi, wax ñu foo leen nekk, ban dëkk ngeen nekk, ñu àggale ak yéen. Donc Ndeye Jàmbaar, Cheikh Tidiane Dia, yow tamit yéen ñiy déglu, yéen a gën a sonn sax ñun ñuy fi ñu nekk. Ñu ne ko ñu ngi fi nga xam ne moom mooy au niveau de Mermoz, kër Bassirou Diomaye Faye. Wax leen ñu foo leen nekk, ku nekk fu mu nekk rek kër yi, tapoté live bi en attendant Ousmane Bassirou Diomaye Faye di génn ngeen mun ko gis. Donc Ahmed Alpha Mballo Fama bu Sonko, ñu ngi lay nuyu. Waa Yëmbal ñu ngi lay bàyyi xel, Touba ñoom tamit ñu ngi leen di bàyyi xel, Bara Sidi borom Mali. Te ngeen may ma drapeau Sénégal yi parce que dama koy soxla.
Gis nga li xew dem Yëmbal. Ko dalee Malika, Kër Massar.
Waaw, banlieue bi ñoom am nañ projet également. Waa Kër Mbaye Fall depuis Italie également, Aminata Ba ñu ngi lay nuyu. Waa Malika, waa Apix, cité Apix, xel day dem si ki nga xam ne moom mooy sama jàmbaar bi di Modou. Également di nuyu waa Kébémer, waa Yëmbal nag mel ni ñoo fi ëpp, waa Angleterre également, waaw, ñoo fi ëpp. Banlieue bi tamit ñu ngi fi, bëri nañ fi. Waaw, waa Touba ak waa Canada, Lamine Dia, waa Gambie, waa Argentine, waa Thiès, waa Bignona, di la wax ne bientôt on va venir. Moo tax ma ne leen may leen ma drapeau sénégalais yi, may leen ma drapeau Sénégal, wa pas bu Mali, may leen ma drapeau Sénégal. Waaye di wax ne Sénégal 7 également, liggéey bi ñuy def ba xam yéen a ngi koy rafetlu, lu ñu ci war a yokk wax leen ñu ko rek ci commentaire yi ñu mun ko xam, parce que dañuy wax ne il faut être humble dans la vie, il faut savoir si li ngay.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York. Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق